Jërë ngeen jëf mbokki Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki àdduna. Yaakaar naa ne comme nuñ ko daal defee lañ ko daal defee, xam-xam fépp fu mu mënti nekk dañ koy daal di fekki, même bu jëree déplacé wu. Tey nag ñu ñëw fi nga xamante ne moom mooy Touba Sam Sam Gueye, daal di fekk si benn kilifa bu mag a mag a mag. Yaakaar naa jëmm ji nag xàmmee woo leen ko, waaye nag tey nag lay soog a def émission, parce que kilifa gu mag moo ñu woo pour ñëw, ñu ñëw sàkku daal di koy jël émission. Moo tax ñu daal di déplacé wu, daal di fekk ki nga xamante ne moom mooy sëñ Moustakhin Bara Al Ajiman. Yaakaar naa ne nag ñu daal di si war a sekk moom ay waxtaan yu am solo si li nga xamante ne mooy si wàllum xam-xam ak loo xamante ne wàllum lépp loo xamante ne rek doomu aadama war na si mën a jariñu, ñu daal di koy sekk ak moom waxtaan si loolu. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziare di la jaajëfal.
Alhamdulillahi allazi yusalli ala nabiyi almuntaqa almusalli salla wa sallama alayhi llahu fi l ali wa sahbi wa man walaahu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbokki Actubuzz, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare, di nuyu ñëpp, di jëlee ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ñëw di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te bàyyil na ko fi. Ni ko noonu di ko ñaanal suñu xalifa Cheikh Souleymane Gueye, di xalifa Cheikh Mababou Gueye, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal mbooleem njabootu Cheikh Mababou gi ak Cheikh Adama gi. Di nuyu it Serigne Cheikh Fall Gueye, di xalifab Cheikh Adama Gueye. Waaw, di nuyu suñ bunt ci waa kër Serigne Bara, Cheikh Mouhamadul Imam Mbakke, di leen jaar yéen ñëpp. Wasalaam.
Yaakaar naa kàddu gi am na am solo. Tey nag ngay soog a génn di def li nga xamante ni mooy émission, lan moo waral loolu noonu?
Waaw, xam nga bu dee émission yi ñaare daanaka baaxoo woon di ko def, ndax daa am benn philosophe bi nekk ci sénégalais yi, mooy dañoo jàpp ne képp kuy feeñ ci internet rek xamoo dara. Moo taxoon ñu toog, waaye sàkku nañ ko ci ñun ba sonn. Tey nag la ko Yàlla dogal, muy xëy na ki leen fi yabal ak élection yi jub si, xëy na moo tax mu gën a yokk a tax mu yabal leen fi. Loolu dong nga taxoon boobu ba léegi nanguwu ñoo génn ci YouTube bi wala yu ni mel. Waaw, waaye nag ginnaaw xas na ñëw moom dootul dakk, incha allahu rabbi.
Yaakaar naa kon ñu daal di jublu si waxtaan wi, parce que nag bu ñu daal di sekk ak yow yu waxtaan yu mel ni genre kilifa yu mel ni yow, dañu leen daal di profité, maanaam di leen laaj, parce que nag yaakaar naa ne ba leen jëlee xëy na ba leen gisati, balaa ñu leen gisati dina xaw a jafe tuuti. Waaye nag damay ñëw rek si li nga xamante ni mooy wàllum ñaan, parce que nag ñaan moom am na am solo te nit ñi dañ koy sàkku baax a baax. Tey jii si li nga xamante ni moom mooy wàllum, parce que nit ki bëgg maanaam ku ko nootal, parce que nag yaakaar naa bi may ñëw nee nañ ma kii mooy borom noot. Waaw, noot.
Waaw, bu dee ñaan nag moom, ñaan moom man balaa ma caa dugg damay jaar ci buntu ba. Buntu bu ñaan nag mooy seet. Kenn munta ñaan te seetoo, kenn munta nopp te seetoo, kenn munta noot te seetoo, kenn munta tasxiir te seetoo. Seet nag dama koy defee ci anam yu baree baree bari. Man bu ma la xasee seetal moom, dangay jàpp ne nit daa ñëw ci man di ma wax, wala jinne daa ñëw ci man di ma wax say mbir, ndax lépp lu ma la wax loo weesu lay doon, loo toll ak lu ñëwagut. Su ma la xasee seetal, bu fekkee kuy njaaloo nga, dama la koy wax, boo ci bëggee saafara ñu daal koy dindi ca saasi. Bu dee koo xam ne kuy mooy Yàlla nga ci bépp bépp anam, buñ la xasee seetal ba mu feeñ ci kàttanu Yàlla buur bi, buñ ci jëflantee, incha allahu rabbi, lépp lu newoon ci yow dana deñ. Seet nag moom man dama naan képp koo xam ne da nga am looy nëbbu ci say mbir, bu ma seetloo, ndax man daa bëri ruq yoo xam ne man bu ma lay xasee seetal day mel ne damaa tiim di wax, dama laa tiim sa àdduna yëpp di ko wax. Bu doon da ngaa am mbokk mu faatu, muy sa waajur, sa rakk, sa mag ju faatu nekk ci biir bàmmeel, bu ma la seetee dama lay wax la muy dund ci biir bàmmeel, te boo toppee samay tegtal ñu wan la ko ci biir gént. Kon ki nga xam ne maanaam day gis la nekk ca maanaam ci biir bàmmeel, kon kiy dund waxaaliwu ko. Seet nag moom duma ci bàkk, waaye maa ci man ku dul man. Waaw, loolu nag sañ naa ko, ndax maanaam ak cant bu demee ba nuroowut ak ndamu, ak cant ga des na. Kenn ku ne nag sañ ngaa bàkku ca la la Yàlla defal. Lii may def nii suñ borom dama cee beral loxo.
Te sañ naa ko, ndax jàpp naa ne lii ma yor keneen ku dul man yoru ko, ak foo mën a jógee ak foo mën a bokk. Man cër yi ma yor ci lasaraar daa bari, cër yi daa bari. Man su ma neexee léegi léegi man mën naa ne man ijaaba laa yor. Nit mën na maa ñaanloo, du ma ko bindal mukk di ko jox. Man li may ñaan lu ci ëpp kurus laa koy ñaan. Nit bu ma ñaan maanaam lu aaj ju nurta faju du toq ci sama nopp bi. Jëpp aaju yoo xam ne toq na sama nopp bi ci kàttanu Yàlla buur bi, su ma neexee day faju, su ma naqaree day faju. Loolu suñ boroom a ko defal, te kenn ku ne sañ naa bàkku ca la la Yàlla defal. Maa ngi ko ciy sant. Bu dee nopp googu nag, nopp moom maanaam ñëpp xam nañ ne may borom. Ñi ngay gis ñëpp ci sëriñ ñu ci di nopp wala ñuy wër di nopp di nopp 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 nopp, samay courtier lañ. Fii lañ may fekk di ma diis seeni soxla, di ma nobloo. Te man sama nopp duma la wax naan la ay 30 minutes ak ay 24 heures rek, une heure de temps, déedéet. Man nopp jooni jooni laa lay defal. Su ma la noobalee da ngay toog, ki nga nopp bu la wowut, maanaam lu sama askan raxasoo man ma naan ko. Nopp moom maanaam dama ciy insister bu baax a baax a baax a baax, ndax defandoo ma ko saa borom sàkk. Su ma la xasee noobal, kooku bu dee góor la dootul takk keneen, mooy moom laa tuddee moom sa jëkkër. Bu dee jigéen la dootul sëy feneen. Boo faatoo nit keneen ku ko bëgg a jël day sonn rek, waaw, waaye du sëy. Kenn lay bëgg ba keroog muy sàngoo suuf. Bu dee koo xam ne takk ko nag, maanaam fii mais fii ak takk ko ci kàttanu Yàlla du sëy. Bu dee takk nga ko ba noppi it, boo dee woon ba faatu it wala ngeen tàqali ko, doo leen tàqali ko sax moom, tàqali ko moom du am foofu. Waaye boo leen demee ba faatu am ci seen diggante, nga faatu bàyyi ko fi, keneen ku ñëw day sonn, waaye kooku du sëy, ndax xol benn la. Gis nga nit ko am ñaari xol, noonu la demee. Su ma ko xasee def lu dul lu jóge fa Yàlla mënu koo dindi. Te damay ñaan ngal la képp koo xam ne ay caaxaan la tax a jóg, bul ñëw ci man mukk di ma nobloo. Te man sax bala nit balaa ñëw ci man day mel ne daa am lu may wax ay mbiram. Bu dee ab caaxaankat la dañ ma koy wax, bu dee koo xam ne waxul dëgg dañ ma koy wax. Maanaam li taxaw sama nopp bii di ma wax, maanaam yenn saa yi damay jàpp ne sax ki may liggéeyal mi ngi may dégg, mi ngay dégg li kii lim may wax. Kon loolu du mbir moo xam ne da ngay dem di ko sàkku ji, lu saa borom def la. Te mu doon loo xam ne dama koy jëlee samay waajur, samay waajur jëlee ko seeni waajur, ñooñu jëlee ko ci seeni waajur, te ñëpp di dereeti ngërëm. Kenn ku ne xam ne Cheikh Ahmadou Babou ni mu meloon, lépp lu newoon ci moom nag bu la réeree boo koy seet ci fii nga koy seetsee ci sama kër gi. Waaw, bu dee noob moom damaa bëgg ñu insister ci bu baax a baax a baax. Ki ma la noobal bu ma xasee nopp maanaam day ñëw mbaa mu faatu. Su ma xasee nopp lu dul lu jóge ci Yàlla mënu ci dara. Te bu ma ko xasee digg maanaam bu ma ko defee balaa 15 minutes yee mat dina la woo téléphone mbaa mu ñëw teg la bët. Moom fii ak tegu la bët day mel ne daa am ay matt yu nekk ci yaramam.
Xel mi yëpp day dem day nekk si yow.
Waaw, fii ak ñëwul ba gis la mbaa mu dégg la téléphone doo am jàmm mukk. Te boo mul sens tuuti dalay fekk fa nga ne. Kon nopp moom defandoo ma ko ku Yàlla bind. Képp koo gis muy wax ci nopp ñu ci ëpp bu dee sëriñ si yi ngay gis buñ dee 100 lañ, maanaam 75 yëpp ci man la ñuy nobloo. Kon nopp du ay caaxaan, ni ko nit ñi yombale yombut. Waaye man daa mel ne ndox mi ma jël di ko naan. Nopp moom defandoo ma ko ku saa borom sakk. Waaw, incha Allah, jërëjëf.
Mais ba si jigéen boo xamante ni tamit dafa bañ am jëkkër tamit même chose tamit bu ñëwee, maanaam dafa bañ am wujju, bu ñëwee tamit mbaa di nga ko saafara loolu.
Waaw, bu dee jigéen gi nga xam ne dafa bañ am wujj, bu dee daa am ay wujj, su ma ko defaree dama ko defar ba pare 3 fan laa ko may, wujj yi jóge ca kër ga. Bu dee ki nga xam ne amagul wujj, su ma ko defee kër googu bu demee ba génn fa nit dootu fa dugg.
Kër ga moo koy moom, mooy moom boroom kër ga. Bu ko waxoon ne ko bàyyil sa ndey ji la jur, mu bàyyi ndeyam. Te ndey gën a for lépp. Ki mën a bàyyi ndeyam ndax kooku keneen mut ta wax.
Mais ku bëgg jëkkëram jox ko bopp nag, maanaam bëggul sax wujju yi dem, waaye naka jëkkër jox bopp.
Waaw, mooy loolu ba tey. Bu fekkee ne daa bëgg moom jëkkëram, xam nga man li may def moom du ay caaxaan. Su ma ko xasee def ba pare, boo amee ay wujj, maanaam bu seen xol yi munta muñ dëgg, dañuy dem. Ndax sa jëkkër dina mel ne yow dong yaa existé. Day mel ne yow dong yaa ne ci kër gi. Buy wax yow lay wax, buy jox yow lay jox, suy def yow lay def. Waaw, bu dee wàllum wujjeel moom foofu laa ci yem. Waaw, li ci des moom incha allah buñ déggantee ci lay leer incha allah.
Incha allah, yaakaar naa loolu am na solo. Dañuy ñëw li nga xamante ni rek tey jii moom mooy si wàllum kaaraange, parce que nag nit kuy sàkku nga nekk ndaw wala nga nekk sax kii ba soxla li nga xam, soxla nga li nga xam ne moom mooy kaaraange. Wàllum kaaraange, lan nga si mën a baaxee Sénégal yi?
Waaw, bu dee kaaraange moom, man damay wax ne bu ma la xasee jox li ma lay jox ba nga jëfandikoo ko, waxuma la nit waaye jinne, rab, kum man ci doon, lu bu naam bu lay buy fexe ci yow, bu la romboon nii rek fexe ci yow lu ñaaw, fa lay yam, day faatu. Bu faatuwul mbiram yëpp, bu fekkee faatuwul it mbiram yëpp day yàqu. Kon wàllum kaaraange moom maa ci toog. Te it su ma la ko xasee jox, bu la nit di jéemal sax, da ngay gis maanaam bu fekkee ne ndomba laa la jox, da ngay gis ndomba gi ni muy seere ci sa jëmm ji. Bu fekkee jaaro laa la jox, jaaro bi boo ko bëggee génne day bañ. Kaaraange moom su ma la ko xasee jox, loola waay jox lekkal, loola waay jox naanal, foo bëgg a dem demal. Bu la neexee oto boo dugg, bu doon def 10 accident ci yoon wi, da ngay mucc. Doo ko takk mukk de maanaam di faatu ci accident. Bari na kilifa yuñ ko liggéeyal nag, bari na kilifa yuñ ko liggéeyal yoo xam ne yaa ngi leen di gis bu ci yàgg lu yàgg dara lu matul 3 at. Am na kilifa goo xam ne def na accident, ñëpp yaakaaroon ne dana faatu ci accident ba, saa borom muccal na ko ci accident ba. Te accident boobu boo ko gisee nit mënu caa mucc, ginnaaw dogalub Yàlla nit mënu faa mucc. Kon kaaraange moom sama yëfa moom it. Waaw, loolu dañ ciy sant bu baax. Waaw kay.
Yaakaar naa am na solo. Tey jii nag nit koo xamante ni dafa ragal kaso maanaam, wala muy am lu mu def bañ ñu tëj kook yooyu noonu, est-ce que yooyu di nga ko mën saafara?
Waaw, bu dee nit ki nga xam ne dafa am jafe-jafe yoon, ki nga xam ne dafa am jafe-jafe yoon, suñ déggantee, donte da ngaa rey nit, donte da ngaa rey nit sax, buñ jëflantee duñ la tëj. Kon yeneen yi mut ta wax ki nga ameel xaalis ak yooyu moom du dara. Waaye bu dee wàllum tribunal la ak police ak yooyu moom, bu fekkoon da ngaa lekk xaalisum nit mu bëgg laa tëj, wala nga yow mi nga xam ne da ngaa rey nit bañ ñu tëj la, ci kàttanu Yàlla bu ma la joxee li ma lay jox, fépp foo dem dañ maanaam da nga yey, waaye du kenn du la yey. Kaso moom client bu jëflanteeg man mucc nga ci.
Ki nekk si biir nag bëgg a génn.
Waa ki nekk ci biir it bëgg a génn, li ñu koy jox bu ko jëfandikoo, ci kàttanu Yàlla weer laa ko may, bu ko fa defaatee lu sama askanoo raax soo ma naan ko. Waaw, wàllu googu moom maanaam mbirum lasaraar moom dama cee sant ci saa borom bu baax a baax, ndax li ma ci defal defalu ko ku dul man, te dootu ko defal ku dul man. Loolu maa ngi ciy sant bu baax. Ok.
Maa déggoon ñu ne da ngay saafara maanaam comme lu si mel ne jigéen boo xamante da ngay bañ a jël ëmb, wala boog da ngay bëgg sa ëmb di sodante, nit ñi dem si hôpital yeeg yooyu noonu, ndekete am na secret boo xamante ni yow am nga ko su loo xamante jigéen boo xamante ni day bañ a jël ëmb.
Waaw, bu dee loolu sax li tax ma gën cee sawar bëgg cee liggéey muy yi ñuy def muy planique. Planique kenn ku ne xam na ne jàngoro yi muy jox, conséquences yi muy jox nit ñi, jigéen ñi, seen tawat yu baree bare, gaaw faatu gi ñuy gaaw faatu, jekk saay mel na lu jeex, seen ñu yaakaar nañ leen la liggéey, fekk na yooyu ñuy jëfandikoo rek a ko waral. Loolu dong moo tax ma maanaam ma gën a bëgg a liggéey ci loolu. Bu dee wàllu googu su ma la ko xasee jox téere bi fii ak mi ak yow, boo doon sëy 10 yoon par jour doo jël ëmb.
Waaw, loolu moom mi ngi fi. Waaye nag maanaam 15 fan ba 15 fan ci weer laa koy liggéey. Su ma koy liggéey nag dinaa ci liggéey lu bari teg. Képp koo xam ne yitte woon na ko daal, incha allahu taala, bu ñëwee téere bi fii ak mi ak moom, maanaam jëru muy def planning fenn moom, fii ak mi ak moom du jël ëmb. Waaw, incha allah.
Lu muy naan lay doon wala lu muy takk wala la?
Du ko naan mukk, lu muy takk lay doon. Heure bu ko neexee tekki teg, heure bu ko soxlawaatee takk. Kooku fii ak téere baa ngi moom du jël ëmb, incha allah.
Incha allah, yaakaar naa loolu am na solo, am na solo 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 baax a baax a baax mooy loolu. Mais tey dem dañuy ñëw si li nga xamante ni tey moom mooy wàllum li nga xamante ni tey jii nit koo xamante ni maanaam dafa bëgg a sampu. Parce que tey jii nit ku mën di nga gis nit ku tijji entreprise am, yëg saa yi mu daanu, wala muy tijji place am, wala mu bëgg a tijji fenn. Tey jii du si bëri maanaam bu bëggee samp samp samp, est-ce que bu
Waaw, bu dee samp nag moom dañ ciy am lu wér, muy samp place, samp mbër, samp artiste, moo xam comédien la, moo xam ku mën a doon. Buñ la xasee samp, maanaam ca kaw rek nga jëm, waaye suuf gi moom dootoo ko seen mukk. Bu dee samp place it, su ma xasee def li may def ci biir place bi, nit ñi dootuñu fa jug. Maanaam donte beñe ngay jaay, di ko yëkkati di ko jaay, prix boo leen ko jaayee ñu jënd ko. Maanaam bu doon da ngay xëy sax di tijji noonu doo jaay dara, nit ñi duñ fa jug, te dañuy yëkkati seen alal di la ko jox, te duñ ko sañ a bañ. Kenn ku ne dégg na fii, am na boutique yu ñu fiy dégg ñoo xam ne samp yooyu ñoo leen ko defal. Waaw, ginnaaw Yàlla ci suñ jëmm ji la jaar. Kon samp moom it loolu maanaam loolu laa ciy wax, du ma ci sori lool. Waaye ndax temps amul dëgg, ndax bari na yeneen yu ma war a liggéey. Am nga yoo leen ma fekk ma koy liggéey war ko àggale. Waaw, samp moom foofu laa ci yamandi, waaye képp koo xam ne jëflante nañ, incha allahu rabbi sa xol dina sedd ci loolu. Moo xam samp la, samp place, artiste, mbër, waaw, lépp lu mën a doon, incha allahu rabbi buñ ci jëflante sa xol dina sedd.
Même si xëccoo poste tamit.
Waaw, ba ci xëccoo poste moom, maanaam li ma lay jox moo xam ngay xëccoo poste, man kooku dama koy folli teg ne, dama koy folli teg ko ne, xam nga kon kooku sax yéeg dana yomb, xëccoo amatul foofu, dama koy foqarti. Xëccoo da nga koy def ak ki nga tolloo doole. Boo ñëwee ne moom place nangam laa soxla, damay xool ka fa ne, ma yëkkati ko teg ko ne, teg la fa yow. Follit maanaam ni may fale laay folle, ni loxo bii di fale, loxo bii noonu lay folle. Kon xëccoo moom da nga koy def ak ki nga tolloo doole. Ok.
Da ngay faral di ñaanal ay mbër si combat bi, parce que am yaakaar naa ne benn combat buy waaj a ñëw, Modou Lo Siteu, coow li di bari, yaakaar naa sax ma laaj la si ba xam est-ce que di nga faral di ñaanal ay mbër ak yooyu noonu.
Waaw, bu dee wàllum mbër ak yu ni mel, daanaka maanaam damay wax ne combat bii di ñëw, képp ku ma fekk ci sama kër gi, donte ca bisu combat ba, ma yëkkati ndam la jox la ko. Waaw, maanaam ay da ngay teel a ñëw ak déedéet. Li may liggéey dama koy liggéey, bu dee ca bisu làmb ja sax ma yëkkati ndam li jox la ko. Làmb ji di ñëw, képp ku ma ci seet ci kàttanu Yàlla ma jox la ndam li.
Même bu demee ba ñu taxaw si géej gi.
Buñ demee ba commencé leewaatoo sax, mën naa yëkkati, mën naa jël ndam li fii yóbbu ko fee. Buñ ma ci seeti woon nag, xaw ma ci dara. Ko daan baax na, mën nañoo machine, xaw ma ci dara. Waaw, maanaam nag, maanaam am na wolof lu muy faral di wax, sàq mi lancub jàmbur ci ñàkk maanu la bokk. Waaw, bëri na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla xam naa leen, ñu ngi ñaan ci làmb jooju. Waaw, samay nawle lañ, samay waay lañ, ñu ngi ciy ñaan, waaye su ma ci duggee ñëpp ñàkk, incha allahu rabbi.
Yaakaar naa damay tëjee fi li nga xamante ni moom mooy wàllum ba dara, maanaam moo xam ngay tux wala ngay naan ak yooyu noonu, parce que des fois da nga gis nit ku koy def bëgg koo bax, te maanaam lépp lu xeetu bon mooy wala ba si ay njaaloo ak yooyu noonu, wala parent boo xamante ni day bëgg doomam mucc si yooyu noonu, est-ce que bu la ñëwee seet si la dina mën a saafara?
Waaw, bu dee ki nga xam ne daa bëgg a bàyyi tux wala mu bëgg a bàyyi naan, li ma koy jox ci 6 fan laa ko koy garanté, 6 fan. 6 fan mu bàyyi tux, bàyyi naan. Bu dee kuy njaaloo la, 9 fan la, 9 jours. Su ma ko joxee mu jëfandikoo ni ko waree, ni maanaam ni mu waree, kooku dootul njaaloo ba bëftu bi wala dootul njaaloo. Kooku dootul njaaloo mukk ci kaw suuf. Bu dee koo xam ne ku jubadi la, di jël alali jàmbur wala fu nekk mu dugg fa, kooku moom maanaam fi ma toog laay toog, sama kurus laa yor. Kooku moom day jub force, jub force lay def. Te balaa semaine booboo jeex wala balaa 15 jours yooyu, ci kàttanu Yàlla, képp kuy mbaax ci moom nga koy jële, waaye dootul ñee kenn ci mbaax. Bu dee wàllum jubbanti moom, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax bëri naa ci tut tànk yoo xam ne maanaam maa ngi koy def ci ñoom. Waaw, sirru bi nga xam ne daal mooy jubal nit ak di ko maanaam di ko jubbanti, saa borom defal na ma ko, ma ko ci sant bu baax.
Tëjee si Nicaragua bi, parce que yaakaar naa coow li bari na, ña fa nekk tiit nañ, jaaxle nañu, am président bu bees, ñëpp yaakaar ni dañ leen a génnee foofu noonu ñu nekk. Est-ce que tey jii nii am nga lu mën a saafara loolu noonu, ba xamante ni koo xamante ne bu nekkee si dëkk duñ ko mën a génnee foofu, wala wàllum këyit ak ñu mu teel a am këyit ak yooyu noonu?
Waaw, bu dee Nicaragua bi moom, li ma ciy wax moo di ñi ci jaaroon ñëpp, ku ci wutut ay ñaan da nga ñibbisi.
Su wutut ay ñaan di nga ñibbisi sa
Force la, force la. Ku ci wutul ay ñaan da ngay ñibbisi, ndax li ma ci gis mooy maanaam gis naa ci mbooloo mu bari ñoo xam ne buy ñëw sax finna ju mett la ñu indaale, te li ci gën a ndaw moo di bakkan bu rot. Waaw, buñ ci deful attention dëgg te def ci ñaan, ñoom ñëpp ay ñibbisi. Waaye képp koo xam ne déggante nañ ci kàttanu Yàlla buur bi, maanaam buñ doon xëy di raafal maanaam jëmmi Amérique gépp ña fa ne, buñ doon raafal ñëpp, yow da ngay mucc, da ngay toog, force la. Maanaam loolu du ma ci amul lu ma ci négocier, force lay doon. Buñ doon génne ñëpp, yow doo fa jóge, te da nga fa amee xéewal, da nga ñibbisiwaat ci jàmm, waaw.
Yaakaar naa loolu leer na. Tey jii koo xamante ne bëgg nga jëflante ak sëñ bi rek, yaakaar naa numéro yaa ngi noonu suuf noonu tey jii sax kii. Mais nit ku bëgg a tukki nag, yaakaar naa ñu tëjee foofu.
Waaw, bu dee nit ki bëgg a tukki, li ma lay jox boo ko jëfandikoo ni mu waree, ambassade boo mënti dem, boo fa yóbboo sa visa, maanaam bu ko tegee bët, ci kàttanu Yàlla dina maanaam dina la may. Ku mu mën a doon nag la wax, ambassade bu mu mën a doon, bu tegee bët sa passeport, dina la may visa. Loolu nag moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax ñi jaar ci suñu loxo, moo xam ñi nga xam ne dañuy jaar ci géej gi, moo xam ne dañuy jaar ci jaww ji, ñoo ci am ñoom ñépp. Ku ñëw ci man, incha Allahu taala di nga dem. Bu dee dem rek la ñor, te di nga fa amee xéewal, di nga ñibbisi ci jàmm.
Nan ngay tëjee, nan ngay tàggatoo?
Damay tàggatoo ñi nga xam ne it dañ may woo ci mbirum xalwa, xalwatu. Xalwatu nag maanaam dama koy def ci 3 fan, dama koy def ci 2 fan, dama koy def ci semaine, dama koy def ci 15 jours. Loolu lépp nag maanaam benn bu nekk, bu ma xoolee say mbir ba nga xam ne jar na ko, damay xool xalwa gi nga xam ne moo ko jar, ma defal la ko. Yow mi nga xam ne it maanaam say mbir daa tëju, wala nga yaakaar ne cat dalay yàqal, maanaam cat moom dama koy sempi. Dégg yaa ngi gis bu duggee ci sa yaram ni nga koy sempee teg ne cat, noonu laa koy def tege ne ba keroog ngay faatu, cat dootu la dugg. Loolu nag moom dañ ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Waaw, képp koo xam ne daal suñ borom dogal na ne tey damay wax benn mbir: ku aajoom nurta faju du ma teg bët, ku aajoom nurta faju du seetaan émission bi, ku aajoom nurta faju du ma fekk fii ma toog, ku aajoom nurta faju aajoom du dugg sama nopp bi. Déggoo ma ne la aajo moom ju mën a doon, bu toqee ci sama nopp, mu neex ma day faju, mu naqari ma day faju. Loolu moom suñ borom ma ko def ci man. Mu neex ma force day faju, mu naqari ma force day faju. Kon aaj du nurta faju du toq sama nopp bi. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal Sénégal jàmm.
Di ñaanal waa Touba Sam-Sam Gueye, di ko ñaanal mbooleem sénégalais, mbooleem jullit, rawatina murit. Maa ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen it. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.